Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyoo te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu lislaam gépp la, rawatina yoonu murit, di le 5 septembre 1895, tey di le 5 septembre 2020. Di bis boo xam ne ci la sunu yaakaar ja, sunu jàmbaar ja, siggile lislaam, siggile Sénégal, siggil der bu ñuul, taxaw ci kanam tubaab yi nga xam ne nanguwuñ, wéetaluñ sunu borom, nanguwuñ nguuruk sunu borom gi, dañ koy bokkaale di ko tooñ, te seen itte jëpp moo doonoon mabb diine. Loola nag tooñut kenn, moom dafa ne woon ci diineem, di jàngale, di yare, di jaamu Yàlla, fes dell ak yërmande. Waaye mbooloo mi màbboon jëm ci moom ci wet gu ne ak gox bu ne, tax na buur yi àddina yi fiire ko ak lenn ci ay doomi soxna di ko ruuxale ak tubaab yi. Tey ruuxale ga day yomb, ndax lañu bari nangu du ko nangu moom ci maslaha lu diineem nanguwut ak lépp loo xam ne fulla ak fayda ak jom ak mbañum rus nanguwu ko, mu gànt ko fa mu ko war a gàntoo. Loola day tax luñ ko jiiñ ci loola day yomb a gëm, waaye lenn loo xam ne war naa mën a tax ñu jële ko Mbàkke Bari yóbbu ko ba jàllale ko Ndakaaru mu dem ci géej ga, mënuñu koo gis ci ay jëfam wala ay waxam. Waaye waxi noon ci lañ sukkandiku ba àtte ko ci bis bii, ndax le 10 août la génn Mbàkke Bari, fanaan Jeewal, la 11 août la àgg Ndar. Ñu yóbbu ko cib dal, dalal ko fa, mu nekk fa nag bala 5 ñu door ko àtte. Diggante boobu yebal nañ ay nit ci moom, di agent secret wu ci moom, di xool ba xam luy mbiram dëgg-dëgg. Lañ bët ko biir ak biti, gisuñ ci moom dara. Ba am na sax ay kilifa yuñ waxaloon ne leen moom de dafa mel ne liñ doon wax ci moom gisuñu ko ci moom, waaye nag dafa nanguwut a ñaan, te bu ñaanoon rek ñu bàyyi ko mu dellu. Ne bind rek expliquer mbiram, wax ne daal moom day jàngale, day def nangam, wootiwut jihaad, wax nangam, wax daal. Loolu bokk na ci ñañ ca taamoon góor gi Amadou Ndiaye Mabéye ak ku ñuy wax Jaaxa Siise. Bu njëkkee sëriñ bi fi ñu dalal sëriñ bi wax ko ne ko tubaab bi de xam naa boo bindoon rek leeral leen sa mbir, am nooy wax ñoom rek, ñoom noonu mën nañ cee jàpp ñu bàyyi la nga dellu, ndax dafa mel ne dañ lay réere woon rek, waaye ñu ngi lay xam si. Mooy leen bindu ma woon wala ma wax lu ma andi fii, kon du ma bindaat wala may wax lu ma fi jël si, lu ma fi jëlee di ma delloo sama kër. Dal ne yéen nag tubaab yi am ci man kumpa, waaye yéen bëgg naa leeral leen sama mbir. Ñoom dañoo jàpp ne dañ maa jàpp, waaye man damay dem liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di yëkkati asiir won leen ko, ne leen lii mooy sama seere, danaa dellusiwaat fii incha allah. Amadou Ndiaye Mabéye daal di wëlëranteeg moom. Góor gi Jaaxa Siise it ne ko man dey ca tarixatul xaadiriya laa ne te jeex naa takk, waaye nag jox naa la sama xol de te nangul naa la, nangu cër bi la Yàlla jox. Kon nag jenn doom laa am, Bachiru Siise, lu tuuti la, waaye jox naa la ko, waxtu boo ñibbisee na nga ko laaj fu mu mën a ne, danaa ko bind wax ko samay bokk, yaa ko moom, foo ne rek na nga ko laaj jël ko. Ñu daal di maslaa waxtaan, joxante ay hidaaya. Sëñ bi ni mu bare woon teraanga, nituk diine ku ko mas a seeti dinaa la joxi téere, jox lay laj koloñ, jox lay mbàjj, jox lay yu baax, noonu la bindoo. Ñu daal tàggoo ci jàmm. Kon tubaab bi lañ bëggoon ci moom mu dellu gannaaw bind, te sëñ bi jom ja ak ngor ga ak fulla ja mayu ko muy tàllal loxo ku dul Yàlla.
Lastu aqaafu durra xalqin baadama fawwattu amriya ila rabbi sama. Kon fa la toog, am ñoo xam ne ña ngi continuer di ruuxale, di wax ci moom lu ne, ci xeeti doomi soxna yi ak ci ceddo yi ak ci ruuxalekat yi, dagi tubaab yi, dagi buur yi. Biñ demee ba xam ne nag léegi amatuñ pexe ci moom, faaw jële nañ ko fa ba noppi te faaw ñu yóbbu ko, ñu sos seeni sos, daje nag ca fañ jàppe ne muy seenub tribunal te fa lañ ko war a àttee, ñu woo ko fa. Bi mu egsee, julliwut ci biir bureau bi, fi mu njëkk a jot rek fi la kàbbar julli. Foofu mën nañoo tuddee ne mooy salle d'attente bi. Danaa ci dugg sax taxaw foofu leeral ci ne sama benn xaritu góornóor, du ma tudd turam, boo xam ne nekkoon na Ndar, moo ma leeral ne ma ci jamonoy Senghor la Senghor modifié bureau bi. Fi sëñ bi jullee woon, mu ne nañ fexe ba mu nekk néeg bi, néegu góornóor, ndax daa bëgg bu fi ñëwatee buy dal dal foofa, fa lay fanaan. Ba foofee sëñ bi jullee woon dañ ko modifié, fi ñu jàpp ne fi la jullee bokkut ak fi mu jullee. Foofu mooy néeg góornóor tey. Baaxee na ma sax ba woon ma ko. Kon sëñ fa mu njëkk a jullee, fa mu duggee rek, moom loolu defu ko ngir naqaral leen, defu ko ngir manifesté wu, defu ko ngir dara. Ñi ko xamul ñoo koy réel, waaye loolu aaday sëriñ bi la. Sëriñ bi fu mës a dugg rek te muy waxtu julli day naafila ñaar rak. Mbaar ci biir këram sax, mbaar mu ne tëll rek la muy njëkk a def julli fa ñaar rak. Néeg bu mu gëj a dugg sax du duggee di julli ñaar rak. Ñaar rak lay ubbee lu ne. Boo seetloo barab yi mu julli ñaar rakka, am na yu gën a xat bureau ba, ndax buñ ko dugalee ca fu metti foofee, ràbb ya ne fa, mu xat ba mënta siggi, teew junj na ba julli ñaar rakk Baqara ak Ali Imran ca Ndakaaru. Boo xoolee ci géej gi it, barab yu xat yépp da ciy julli ñaar rakk. Fu ñu ko mos a woo fu ne, li muy njëkk a def mooy julli ñaar rakk, doon na lu ngeen may doyee, bisimilah. Kon ñaar rakk yi noonu la demee, waaye dafa am lu ci xew. Bi mu ne tëll dugg ci biir rek, lal der bi julli ñaar rakka, ñaari rakka yi Baqara ak Ali Imran la ca jàng, te mën na 45 minutes. Waaye yàgg yim yàgg yim yàgg ak raglu gi sëñ bi raglu ak xëy ba gi nekk ci moom, li muy wax ne waaye suma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika huwa kullu ahad. Waxtu woo ragalee Yàlla dëgg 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 ragal, lu dul Yàlla da lay ragal. Yàlla day fa mbindeef yëpp def ci ñoom ñu ragal la. Ragal googu Yàlla def ci moom ak wegeel googu nag moo waral ñi nga xam ne ay gar ñoo doon garde bureau Ndar bi di ay takk der. Te xam nga booba tubaab bi dañuy jël ci doomi soxna yi ci Ndar yi ci ëpp dañuy jàng am diine bokk fu baax, ñu jël leen di leen liggéeyloo. Ñi ci ëpp ñu xam diine lañ di niti diine. Bi sëñ biy julli dañoo mujj ñoom mënatuñ ko muñ, mel ne dafa am lu leen solo, ñu dindi seeni bot ànd ci julli gi, mel ne lu ci barkeelu, kàbbar ànd ak sëñ bi. Ba bi tubaab bi génnee daa yem ci ñoom, gis ñu ànd ak sëñ bi julli, loolu moo ko gën a merloo, nga xam ne da doon bàgg di xult di coow ba ni sëñ bi noppee. Mu ne li ko gën a metti mooy julli gi mu julli ci sama bureau bi, boole ci julliloo sama liggéeykat yi, te fii du bari bu julli, te loolu taxutoon ñu andi ko fi. Loolu moo ko gën a merloo, dafa feeñ ci att bi sax. Bi mu duggee nag dafa am kiimaan gu ci am. Képp kuy nattab di julli géej gi, julli ñaari rakk yi, déglu lii ma lay wax. Boo amee nattable ci samay wax it, xanaa waroo am looy nattable ci waxi Seex Abdul Ahad, waxi doomi Sëñ Tuubaa. Seex Abdul Ahad nee na diw sàngam su ku sant Surang la, moo ko nettali ne ko damaa fekkee julli, damaa fekkee atte ba, Yàlla dafa dogal ma fekkee atte ba, moo ko nettali. Ne ko bi mu jullee ñaar rakk yi ba ñu woo ko ci biir bureau bi, mu fekk ñëpp toog, nee na kaala gi mu yoroon, ndax sëñ bi daa baaxoo moom ca bu yàgg ba at yi gënee néew ba nëgëni it, kaalaam kenn mës a gis mu dindi ko. Bi mu duggee dañ ko ne fii nag liñ naan mbaxana benn la fi doon, fii waroo fee sol mbaxana, dindi sa kaala. Mu gàntu. Kilifa gi daal di yebal kenn ne ko demal dindi mbaxana mi ak kaala gi. Kooko ba mu fabee loxoom jëm ca moom balaal bopp bi, bopp bi dafa jooy jëm fañ jëmee kaala gi.
bâtiment bi. Ba mu laalee bopp bi rek, fab kaale gi jëmale ko wet gële, bâtiment bi dafa ànd ak kaale gi jëm fa kaale ga jëm, mel na lu joyit ñuy bëgg a daanu. Waa ji delloosiwaat ko, jëmewaat ko geneen wet, bâtiment bi joy jëm foofa, ba ñëpp yëg ne bâtiment bi yëngu na di rëg-rëgi bay bëgg a daanu. Mu andiwaat ko ci digg bi, bâtiment bi dellusiwaat ne degg. Waa kilifa ga ne ko bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, ki boppam bi kenn du ko laal ndeke. Daal ne na ngeen def attention ci bopp bi, fu ngeen ko mën a yóbbu moom na ngeen xam ne du lu ñuy laal. Ba loolu defoon nañ ko ci rapport yi, fu mas a dem lañ leen di njëkk a dénk mooy lu ngeen di wax ak moom ak a def, bu leen ci boole laal bopp bi, ndax bopp bi moom yaa quelque chose, am na lu ci ne. Loola di lu leen yéem loo xam ne bu dutoon li sëñ bi war a liggéey foofa rek mënoon nañ faa yem, ndax avant le 5 septembre lu ne jaar nañ ci ak moom ci xeeti mettital lu koy loo xam ne bu amutoon jom foofa lay dëppe, bu amutoon baatin foofa lay yem. Waaye nag bi mu waxee ak ñoom ba noppi bind li muy bind, ci lañ ko delloo ca dal ba di waaj nag ngir sàkk ci moom pexe, continuer di def ci moom ay pexe. Xam ngeen la fa xew lépp, gaynde gaag, mettital yaag, koromp yaag, lu ne rek def nañ ko. Waaye nag mënatuñ koo delloo Mbàkke Bari, amuñ pexe, neexalu leen, waxu leen lu neex, te gisuñ ci moom luñ mën a firndeel luy tax ñu yóbbu ko. Waaye ñu sos seeni sos, wéyal àtte bi, daal di ko fi jëlee le 19, yóbbu Ndakaaru, mu am fa ñaari fan yu metti yooyu. Le 21 mu départ ci bato bi, daal di dem liggéey liggéey bu tedd boobu. Kon nag ñaar rakka yaa ngoog di bisub tey bii di le 5 septembre, ñu war koo fàttaliku, fàttaliku jom jam ca def ak ngor ga ak fulla ja ak fidwa, te xam ne bu demutoon, bu julliwutoon ñaar rakka yooyu dem ci liggéeyam bi, ñun ñëpp danañ tuskare, danañ yàqule, ndax nasaraan yi dañu not indi fi liñ bëgg ñu di ko doxe lu bokkut ak diine ji nu Yàlla tànnal, diine yi Seydina Muhammad ji, diine yi Sëñ Tuubaa ji. Kon nag Sëñ Tuubaa jërëjëf, Sëñ Tuubaa jërëjëf, Sëñ Tuubaa jërëjëf. Sunu borom mi taxoon ngay liggéey, yàlla na noonu Yàlla fayal, moom mi nga xam ne moo la mën a fay lu tollook li nga jëf. Nun sant rek lañ man, waaye lottu nañ ci. Jërëjëf Sëñ Tuubaa,